Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Qad fakka xabala qad basa fadala fa durru wala wa nafu jai. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare waat, di leen nuyuwaat baax a baax fi ñu baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, di jégaluwaat nag ci démb li ñu deful vidéo, dañu nekkoon ci tey rek, mais ñu ngi koy jégalu baax a baax. Suñu sañoon saa su ne wala waxtu wu nekk ñu dugalal leen vidéo, ndax bëgg ngeen jëriñu rek, incha allahu rabbi. Bu ko defee nag, ñu ñëw ci liggéey bi, mooy xoo xam ne def la tëkku wala ko bëgg ku la yéene lu bon, nga bëgg mu dellu ci moom, dangay bind lii comme ni nga ko gisee ni: faidatu niyatu ruju xal fal xayru sar aw sarrun. Waaw, moo xam lu bon wala lu baax la ko nit ki yéen, nga bëgg mu dellu ci moom, wala nit ki tëkku la rek, bindal xaw bindal lii la fi xuraysin gi nga gis comme niñ ko bindee nii. Bu ko defee nga ut caxat zuru alxames, bu ko defee nga sangoo ko ka dem, yow mucc nga ci sa àdduna, incha allahu rabbi. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di wax ngeen partage vidéo yi te ngeen abonné bu baax a baax. Ñu ngi leen koy ñaan ngeen bës seen yi bu fekkente ne liggéey bi neex na leen. Naa loolu, kuy bëgg a seetlu ay mbiram mun na jaar ci numéro yooyu ñuy bàyyi foofu, mooy 77 272 069, wala nga def 70 985 35 64, mooy suñu numéro WhatsApp. Siyaare nañ leen baax a baax, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di sàkku si yéen ñaan saa su ne. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.